Ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax, di am mbégte mu rëy ci fekke jataay bu am solo bi, di jataay boo xam ni jëpp ma ne ci biir màggal gi day dinaa ci dundaat mbégte ak seddu xol ak jar gi ma jariñ ci jataay bi. Yaakaaruma ne beneen jataay dana ci yombaat bu mel nii. Ba tax na ñi nga xam ne ñooy waajal màggal gi, jataay bii moom jàpp naa ne mat naa fullaal lool te mat naa jox yitte. Jataay bu am solo la. Ma fekk ci nag ay mbokk yoo xam ne samay wëllëre lañ, di samay yu yàgg. Yàlla defal def ak cofeel dox sama diggante ak ñoom, tàmbale ci Sëriñ Mouhamad Mathiaw mi nga xam ne moom laa dendal nii, te muy koo xam ni danoo bokk ab Ustaaz boo xam ni moom mooy waarisam, maal Ustaaz Cheikh Tidiane Gaye. Yàlla na ko Yàlla dolli leer te dolli ko yërmaande ak ngërëm. Yàlla dogal ñu daje woon foofee ci ab takwin, jàppante, danoo gisee rek Yàlla def sunu xel ak sunu xol ak soppante goo xam ni moom xamul lu ko waral, man xamul lu ko waral. Fekk si ma fii ay yoon ci dëkk bi ba ni mu ñëwee ci muassasatul Wafa, ginnaaw bi mu génn réew mi jàngi ba ni mu dellusiwaate. Ñu ngi ñaan Yàlla gën koo taxawu te gën ko defal ndimbal, ndax taxaw na ci saxra boo xam ni mënta ñàkk ñu fa taxaw, mooy buntub di aar li nga xam ne mooy ndonol mag ñu baax ñi, te mooy at tasawuf al islaami bi nga xam ne Rasulullahi moo ko fi bàyyi woon. Wax ne ci diine la bokk, buñ ko màbbee dëgg dëgg diine mooy màbb. Lubbu diini wa jawharuhu mooy at tasawuf. Bu ñu ko màbbee dara dootu des ci diine, diiney kaw rek moo fi des yoo xam ni daray xol du ca ne. Kon loolu ku taxaw ci di ko aar ak di ko sàmm ak di leeral yi nga xam ne moom lënt yi nga xam ne moom la gaañ yi di ko ci indi, ku ci taxaw ci bërëb boobu yaa ngi taxaw ci buntub jihaad bu mag. Xam ngeen ne sëriñ bu mag bi daana wax ci diine jihaad la, wax ci diine jihaad la, xayrun min al jihaadi fil kufaari, noonu la ko waxe. Summa nasihatu li ahlil baari xayrun min al jihaadi fil kufaari. Kon Cheikh Mouhamad Kama na xam ne foofu nun ñëpp la fi taxawal, li muy wax it nun ñëpp la ko waxal, ci sunu turit la koy wax, ndax loolee muy wax moom ñëpp Yàlla defal na ko tawfeex it yaatu dënn koo xam ne moom boo xamutoon mooy kan doo mën a xam sax fu mu bokkee ci biir tariixa yi, ndax ñëpp lay wax ci ñoom lu baax. Noonu it la ay kilifaam doon doxe ak ay magam ya ne ci kër ga. Nuy ñaan Yàlla gën ko taxawu. Waaye itam ma fekk fi sunu mbokk mu baax di sëriñ Babacar. Sëriñ Babacar Mbuub moom it taxaw ci buntub jihaad boo xam ne moom it mën ñàkk. Kii dafa taxaw ci buntub jihaad boo xam ni gaa yi ci biir la ñuy songe, kii taxaw ci buntub jihaad boo xam ni gaa yi ci biti lañ nekk di sànni xeer. Xam nga moo tax diine ji moom sëñ bi Yàlla na Yàlla def ci tawfeex rek. Ginnaaw fu ne la xeer yi jógee. Sëñ Babacar buntu bii mu taxaw mënta ñàkk, ndax gaa yi ci biti di def seeni pexe bëgg a dugal ay mbir yoo xam ne ak bëgg a yàq.
Moom it muy leeral seeni lënt ak di jàmmarloog ñoom ak di wax ci yi nga xam ne ñi ngi koy fexee ka waajal. Loolu it mënta ñàkk, lu am solo la. Kon sëñ Babacar moom it ni ma wax ci sëñ Mouhamed Kamara rek mën naa ko wax ci moom. Moom it sunu diggante yàgg na lool, yaakaar naa ma njëkk a jokkoo ak moom ngir mu ñëw fii ci Muassasatul Wafa ngir def fi waxtaan. Booba ndeysaan mi ngi ànd ak ay mbokkam yoo xam ne mooy sëñ Babacar Faye ak ñeneen, ma doon ngeen juróom booba ndeysaan. Am na ci koo xam ne daa wàññi ko, yàlla na ko yàlla yërëm, sëñ Buur Ndaw ndeysaan. Ñi ay jàmbaar yoo xam ne ba ma leen xamee ba léegi ci lii laa leen xam, ba tax na ñoom it yàlla na yàlla dëgëral leen te defal leen ndimbal ba li nga xam ne moom la ñuy liggéey ci diine ji, bunt biñ taxaw, bërëb biñ taxaw di ci défendre diine ji, yàlla na yàlla defal leen ca ndimbal ba dara bañ a mën a agsi ci seen kaw, te ñi ñuy jàmmaar loolu ñëpp ñu daan leen. Bëggoon na maa fekke waxtaanam lool, yàlla dogal kiñ ma boole loon mu doon jokkoo ak man, Cheikh Abdou mi nga xam ne moom lekkatu ceeb la boo xam ne xaw ma doon reer, xaw ma doon ndékki. Dama ne ko bu ñuy tàmbali na ma woo, mu bàyyi ba sëñ Babacar jeexal, maa ko woo sax, mu ne moom jeexal na bu yàgg, ma ne ko yow te sama doomi nijaay mi nga ko, waaye bëggoon na ma fekke waxtaanam. Foofu dinaa fi taxaw ci ñaari mbir. Ma siyaar itam sëñ Cheikh Sylla Taalib mi nga xam ne itam sunu mbokkum taalibe la, di sunu wëllëre, di koo xam ne itam noo bokk liggéey bi, bokk tool bi, jànkat yépp ko xam, muy jàmbaar di ab suufi itam, di bind ci tasawuf, di ci dox, di ko dund itam. Ak sëñ Mbàkke Jóob Xudar mi nga xam ne moom tawféex la ci tawféex yi yoonu murit moom, maanaam jëmm joo xam ne ak nii mu toll te bind na lu xaw jege 400 téere. Xam nga loolu sëñ bi maanaam mag ñu njëkk ñi sax amu ci woon. Gëstu yi mu def boo ko dajalee mat na 400 mbind. Waaw, boole kooku nag sëñ Fay Murtada Touré ma nga xam ne moom taqiyun xafi, nga xam ne liggéey bi muy liggéey di jàngale majalis mi da ci am yoon wu yees boo xam ni Cheikh Mouhamadou Mountakha sax gis naa mu rafetlu ko lool te yittewoo daaraam jooji, ndax da ci am yoon wu wees boo xam ne mi ngi dimbali mbooloo na ñoo xam ne ci moom la ñuy jaare jàng lii nu jàngoon fii, te bu ñu demee ci état bi ñu mën a am bac boobee dem eggale université. Ay mbooloo yu dul jeex nañ ci moom sëñ Mouhamadou Mourtada Touré. Buñ ko doon lim, xam nga ñi ma waxagul rek ñii sëñ bi ñooy màggal gi, di màggal gi boo ci génne lii dara desatu ci. Moo tax jataay bi jataay bu ko ëpp solo ci biir màggal gi amul. Seen jataay bi bég naa ci lool, rawatina nag gaa yi doon wax xasida yi moom, xasida yu neex yi. Am na ci waa jàmbaar joxat nee na moom seen xasida yëpp bu dee buñ doon jàkka moom mooy moom xasidaam xibla la ci kooku nag moom war ngeen a wax ak moom, waaw, ndax gisaguma ku wax lu wuuteeg li mu wax. Xasida yu am solo yoo xam ni am na ci yoo xam ni wolof la, waaye day maanaam balaaxa fasixa baliix fa, maanaam am na ko ma dégg wax bayit boo xam ne bayit baliixun wa fasix, man wax ne ñoo bokk maam moor te ñoo bokk ndey te ñoo bokk pas-pas, dañoo bokk ngëm. Seet bayit bu set boobu sëñ bi ko wax léegi. Kon jotaay bu am solo la, noo ngi leen ci ndokkeel bu baax, tey ñaan ñu dajale xasaayid yooyu itam def ko ab diiwaan te fexe ba tasaare ko. Maa ngi tuub bu baax, lii ma wax ni sax dama koy xam naa ci turu kuréel gi rek ngir sant ak mbégte moo am ci jotaay bi, moo xam ne yàlla rek moo ko xam ci sama xol. Liñ doon waxtaane nag ñaari mbir la. Benn bi mooy mbirum ñoo ñi nga xam ne borom ñaari tur yi ni ko gaa yi waxe, yan yàlla musal ci yu mel noonu. Ay ñaari tur, benn tur kay daa doy sëkk. Waaye loolu jëf ju ñaaw la joo xam ni yal na yàlla musal ci yu donte nag seetlu naa ne mbir yu mel noonu mat nay jàngat te di ko teg ci diine. Ci misaal dañuy gis suñu dëkk yi léeg-léeg ñu indi fi néew boo xam ne day bokk ci ñooñ, ñu ne buñ ko fi suul. Loolu borom xam-xam yi waroon nañ cee wax, ndax jëf jooju daa àgg ci waruñu leen a suul ci bërëb yu baax yi. Maanaam ñoom ñi ngi def lu xaraam, lu bon, loo xam ne am na xadd buñ ci teg.
Nga xam ne jumhur fuqaha yépp àgg nañ ci ne moom am na xadd buñ ci teg, ndax dañ ko xiyaas ci njaaloo, waaye xëy na àggul ci génn leen ci diine ji nag. Kon ñàkk gi ñu leen ñàkk suul fii, te foofu ci bërëb yi yépp boo demee gaa yi yore armeel yi dañ du nangu suul la fi. Loolu sëñ Babacar, yéen lii gën a jox gëdd seen woote bi mooy yooyu ngeen koy bàyyi xel, masala yu sew sew yi nga xam ne li ngeen di défendre. Yow sax li ngay wax wuute na ak loolu. Lii moom problème mbirum fiq la, mbirum fiq la moo xam ne moo tax bàyyi xel la. Jëf yooyu jëf yu ñaaw la, yu bon la. Suñu borom ci alxuraan ñeenti mbugal la ci tegale ci ña ko doon def, mooy xawma Luut. Waaye nit ñi léeg-léeg mbir yooyu dañ koy yóbbu ba yóbbu ci dugal ca loo xam ni tey ku bëgg a critiquer ña cay wax fi day yomb. Ba tax na kon yu mel noonu di ko dëppaleeg diine ji, fu ci diine yem ñu yemale ko foofee, loolu gis naa lu am solo la. Diglu mu waxtaanu sëñ Babacar, waaye buntu boobu laa doon bu ma ñëwoon danaa ci jéem a dugg. Li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamad Kama nag doon wax te mooy bidaa, moom li ma jot a diglu lu moom ni mu ko waxee rek la. Bidaa moom nun sore nanu bidaa, nun ci sunna xasana lañ ne. Wax na ko léegi, man sanna fil islaami sunnatan xasanatan. Xam nga lu si bi loolu daal leer nañ. Sunna xasana bu lañ ne, man sanna fil islaami sunnatan xasanatan, du noonu la, fa lahu ajruha wa ajru man amila biha. Li ñu def lépp ci sunna xasana lay doon. Xam nga rasul lay dafa wax ne man ahdasa fi amrina hada maa laysa minhu, maa laysa minhu kay maa huwa minhu, xam nga taxul muy wax maa laysa minhu mooy lu ci bokkul, loo xam ne amul cosaan ci diine. Waaye yi ñu def yépp dafa am cosaan ci diine. Tàmbale ko ci gàmmo ci lañ qiyaas bés yi ngeen gis. Kon ni ko Cheikh Mouhamad Kama waxee, bidaa day loo xam ne magi diine yépp dégg nañ ko. Ñi ciy coow mooy gaa yi barki démb yi nga xam ne dégg nga ñoom sëñ bi dañoo, maanaam gaa yi dañoo baax rek, waaye ñoom sëñ bi seen njàng daa soriwut ci moom aslan. Xam nga ñoom jànguñu. Waa ji nga xam ne yow jàngoo diine, xam nga loolu waroo wax ci, maanaam boo fi nekkee lu waay wax nga ne bidaa la, nga xam ne yow day mujj diine ji moom yow booy def bidaa sax doo ko yëg. Boo yoree kurus bidaa, yow bidaa bi loolu bidaa la. Dégg nga boo nee naa jóge fii siyaare ji Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ñu ne loolu bidaa la, da ngay siyaare ji masjidu nabi. Te li ñuy jiyoog ñoom daa mel lépp ci màggal yonente bi day xaw a dugg. Boo ne sayyiduna Muhammad, ñu ne as-sayyidu huwa Allah, da ngay wax Muhammad rek. Boo nee naa ñaan ci barkeem, ñu ne loolu moom it moom xaraam moom. Dégg nga boo nee naa ko wutal bis boo xam ni dama ci fàttaliku ganeem nga, ñu ne loolu moom bidaa la moom bu rëy boo xam ne yonent bi mësu koo def. Muy dem mboolem yi ñu wuuteeg ñoom boo gisoo yu demee noonu lay doon. Te ñoom bu leen neexee ñu wut seeni bidaa. Salaatu tahajjud ñu di ko daje ci jàkka di tari alxuraanub kaamil, loolu sëñ bi yonent bi mësu ko def, ab taabi yi mësu ko def, taabi'u yi kenn mësu ko ci def. Donte nun sax noo ngi leen ci royaat fi ne nii. Kon bidaa dafa am maana istilaax yi muñ ci jublu, maanaam jubluñ ci maana lugawi bi. Du lépp luy loo xam ne yonent bi defu ko woon rek bidaa la. Loolu boo amee moom diine ci moom lépp bidaa la. Tabax yii nga gis nii bidaa la, jàkk yii ñuy defar nii bidaa la. Yonent bi jàkkaam ba ni mu fi jógee suuf gi kenn pérangu ko, te ci ay cari tàndarma lañ ko muure woon. Loolu kon mooy sunna si. Micro yi ñuy waxee di ci wax allahu akbar di kii, loolu bidaa la. Booy aji xam nga avion ngay dugg, yonent bi gileem doon dugg. Montre yi nga yor bidaa la, téléphone yi ñuy war, portable yi, internet yi yëpp bidaa la. Kon parce que bu fekkee lépp lu yees ñoom sax léeg-léeg ñu ne la moom bidaa boo xam ni aada waxuñu ko, loo xam daa laal ci diine, waaye diine ji ci moom loolu da cee bari yu mel noonu. Kon bidaa dafa am maanaa istilaax yi muñ ci jublu. Maanaa moomee nag mooy loo xam ni sos nañ ko te amul cosaan ci diine, mu ne su ko delloo ci lenn ci biir diine, ci lenn cosaani diine ji. Loolu Cheikh Mouhamad Kama leeral na ko baax a baax. Kon daal man sant rek laay def, te ñaan yàlla jataay bi yàlla nangu ko te boole nu ci fay nun ñëpp, te taxawu gone yi nga xam ne ñoo ko doon amal, dafa leen ndimbal ba jataay bi di gën di mën a am. Jataay bi dafa war a bokk ci biir màggal gi ci boobu, wala su ko yemale rek ci jàngkat yeeg ñi nga xam ne ñooy way, waaye waroon nañ ko yëgle ci dëkk bi, kilifa yëpp mën koo teewe, Waa dëkk bi yëpp teewe ko, ndax liñ fi wax lu am solo la, xam-xam la buy jariñ ñëpp. Maa ngi jéggulu, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Jërëjëf. Kon fu waay toll rek mën naa tàllal.